Une politique d'ensemble, une politique globale boo xam ne dañ ko war a xalaatee. Mais vraiment, vraiment, ah, dialogue bii de.
Dina compliqué.
Ah, dana compliqué de.
Dina compliqué, très bien, Modou Fall.
Parce que les gens n'ont pas la tête au dialogue.
Au dialogue, Modou Fall, yi ñuy def ci suuf, Yi ñuy def ci suuf, gis nañ le président mu ngi ko doon wax ne président Macky Sall day def ci suuf, waaye tey bu ñu gisee yenn yi nga xamante ne mu ngi xam am ci suuf, ndax dinañu permettre ñii di kujje gi ñëpp war a mën a ñëw fekkee ndaje bi ci waxtaan yi.
pour mën a toog.
Gis nga li xew lépp dalay yóbbaale rek ci ay nit yuy installé dictateur, toll ci di ko installé ndànk-ndànk, muy yot ndànk-ndànk. Pour nga réussir ko, da ngay njëkkee ci journaliste yi. Boo demee ba noppiloo leen, dem ci kujje politique yi. Boo leen noppiloo, peuple bi dootuñu am benn information, dootuñu yëg lu xew, nga def li nga bëgg a def. Mi ngi raam nag, waaye du mas a àgg ca ñag ba, ndax fii Sénégal la. Daañu tëdd sàngu waaye duñu nelaw. Daañu toog waaye tooguñu pour xabaabal, dañuy noppalu. Ñii bu ñu xoolee ni ñu leen falee 2024 ak ni ñu falee woon Macky Sall 2012 ak ni ñu falee Abdoulaye Wade 2000, ñii waruñoo wur xoolal, waruñoo sax jéem lu dul teg mbir yi ci yoon ba élection jot ñu dem élection. Abdoulaye Wade 2000 biñ koy fal, Abdou Diouf leen gënoon metti mbir. Télé yi bariwul, rajo yi bariwul, télé ci poste amul, rajo ci loxo amul. Ñu xeex ba Abdoulaye Wade ñëw pour suuxat démocratie. Macky Sall nuñ ko falee 2012, suba gu ñu xëyee ñun ñëpp jël suñu matelas, jël suñu mer gàddu mbuusug 100 francs, dab ma ci yoon wi, dem place de l'Indépendance. Sidy Lamine Niass tuddee ko place Tahrir, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Noonu nañu falee Macky Sall. Nan nañu falee Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. 83 personnes ñàkk ci seen bakkan, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon ñuy nekk ci mbedd mi. Ba cocktail molotov, man ci ñoom laa xamee cocktail molotov, mosuma ko xam. Ñu fal Sonkoy Jomaay. Kon bu ñuy créer leneen pour bëgg fi toog, bu doon sax ñu man mën nañ fi toog à vie, waaye ñu télé très 14 mois ñëpp sonn. Pourquoi ngeen bëgg fi toog à vie? Koy jiite à vie kay day bëgg nga jiite ko à vie, mais ñun dañoo sonn, bu ngeen ñu jiite à vie fu ñu koy waxee ji. Kon ñun duñu am ay sët di dañ fiy teel a jógee, te ñun dañoo bëgg ami sët, suñuy sët jiite. Yéen it xanaa seeni sët bëgg nañoo jiite. Jiite à vie ku mën a ko war a def, mënu leen bay jiite à vie. Beneen bi, gis nga bi ma gisee barki démb texte boobu ñu ne Jomaay ak Sonko dañ leen a defal non-lieu total. Amul lu ma fàttali rek. Mooy Sonko ko am fayda la. Suba gu xëyee bi mu yoree nguur geeg tey, suba gu xëyee ci li mu bëgg ci lay dox. Bis bu xëyee moom waxul li réew li gën ci réew mi wala li nit ñi bëgg de, moom li mu bëgg ci lay dox. Lan la njëkk a bëgg? Mooy bu buggaan dem Bakel yóbbu ji ndimbal, ñu jàpp buggaan tardel 11 jours. Lan la bëggaat? Mooy Barthélémy Dias bu mu yor dara, bu mu yoraat mairie, bu mu yor député, ñu xañ Barthélémy Dias ñaar yépp. Lan la bëggaat? Farba Ngom na dem kaso, moog Lat Diop, ñu yóbbu leen kaso. Mu ne waat damay supprimer chroniqueurs yi, ñu yóbbu Abdou Nguer. Mu ne nañ teg pression justice bi. Ñu gis 2 semaines yi yépp daanaka ministre de la justice rek mooy liggéey. Moo tax ma ni ñoom mënoon nañu fal rek ci seen gouvernement ministre de la justice, ndax gis nañu bi ñu commencé ba léegi seen 14 mois yooyu yëpp benn ministre dong ngay dégg muy def ay activité, muy ministre de la justice, du keneen. Seen ñoom mënoon nañu fal rek ci gouvernement bi, mënoon nañu ko def gouvernement deux ministres, premier ministre, ministre de la justice doxal, parce que loolu la ñu yittewoo, loolu la ñu bëgg. Tey li muy wanewaat rek, bi ma gisee dama ne ba tey ñoomu neen la ci seen biir la. Muy Sonko bu fexee ba set mook Jomaay am na fayda, ku am fulla la nag. Ah, ñëpp a taq.
Ma setal sama bopp.
Doo teel a set. Kër gu ñëpp tax. Yaa yor si ndox bi, doo gaaw raxas say loxo ba mu set. Sa xarit nga ne ko raxasu waaleel gaaw balaa gaa yi yeewu. Guddi lañu raxasu.
Moom ak Jomaay.
Waaw, ba set. Ànd naa ceeg ñoom nañ gën a raxasu. Léegi li muy yee rek mooy ñi leen toppoon di def maa tey ci réew mi, di def ay dérive, te ala kulli xaal yoon dina ci bi enquête de, bu dul ci nguur gi di geneen nguur de. Ñoom ñi set nañ set seen ginnaaw ba nag yéene nañ leen ko, ndax Babacar Seye ñi ñu waxoon ni ñoo ko rey ba ñu téye woon ci kaso bi, ba ñu téye woon leen ci kaso bi, bi Ablaye Wade ñëwee da leen setal. Maanaam booy politique yi ñooy dundee noonu, kenn ku ci nekk boo ñëwee li la arrangé ngay def ci ni nga ko bëggee ni nga ko neex. Waaye Sonko bi muy set moom ak Jomaay daa waroon setalaale ñu xaw a bari, listam bi daa néew.
Ah, liste ñaari nit dafa néew.
Néew na lool.
Coow li ñi ci bokkoon daa bëri. Dafa doon setal ñu xaw a bari ci ay ñoñam. Waaye boo setalee ñaari nit rek, ñeneen ñi ci des seen njort day ñaaw ci kene ah, est-ce que du kon waa ji ñun daf ñoo saraxe? Ndax bu enquête bi ibbee, ñi set moom set nañ. Ndax état moo lay taqal, moo lay setal. État bu la joxee non-lieu ak nu mu la ko mën a joxee, mu jox la ko guddi nga denc ko, mu jox la ko xaaju guddi, mu jox la ko yoor yoor, mu jox la ko digg bëccëg, jox na la ko.
Mais état de joxe non-lieu, c'est le juge.
Non, yoon astaghfirullah, juge. Juge laay wax.
Voilà, c'est ça.
Yow mi yor état juge bu la joxee non-lieu ak nu mu la ko mën a joxee, set nga.
C'est le juge en fait, hein. C'est le juge.
Parce que ñi fi am non-lieu yëpp, juge bi moo leen ko jox. Waaye ñoom it kon bu leen ko juge joxee, bu leen ko joxee guddi, bu leen ko joxee bët set, bu leen ko joxee xaaju guddi, bu leen ko joxee yoor yoor, jox na leen ko.
Non lieu.
Ñoom nañ ci jot rek lañ soxla. Léegi nag kan moo ci war a yeewu? Mooy yow mi toppoon politicien bi guddeeg bëccëg, suba ak ngoon di daw. Yor sa almet ne da ngay taal, ne da ngay reyante ji, da ngay joxe sa bakkan, yor cocktail molotov ne da ngay xeexal réew mi, jar na ko, Sonko ak Jomaay ñoo fi nekk hoo. Tey bi ñu demee ba gis ni mbir mi lëj na, ñoom ñu lijjantiku. Bis bu ci enquête amee, ñoom seen yoon nekku ci.
Kenn du leen topp.
Déet, ah, li ñëpp am la ñu am. Waa léegi yow mi nga xam ne yaa ci toppoon di daw, yow kan moo lay jox ne non-lieu? Ban juge moo la koy jox? Te yow kenn xamu la. Yow seen kër bu ñu añee du ñu reer. Seen kër tey ci suba bi nga xëyee pour nga am 100 francs boo jëlee Nescafé problème la. Te pourtant yaa ngi ci taqrib. Te bu ñu doon enquête doo ci mën a mucc. Nit ñi ñoo war a dëkkee yeewu jaaxran, xam ne amul benn politicien bu jar dara. Amul politicien buy ut boppam a ko ñor. Bu amee boppam a ko ñor. Bu ñàkkee boppam a ko ñor. Rawatina nag ñii fi nekk, ñoom dañ ko teel a wane ni seen bopp doo nga leen ñor. Sonko bañ na ko ba buy communiquer danaan sama njaboot. Ñan ñooy njabootam? Waa Pastef.
Njaboot gi sax leen sacrifié ci li.
Waaw, njaboot gaa ngi ci biir, njaboot kay topp nañ ci rangi fi toll nii kay daanaka day mel ni ab ranguk sër di. Xam nga sër di ak caawo, xam nga wolof boobu caawo mooy yoonu sàmm.
Ciao.
Waaw, yoon.
Xar day jiitu rek, xar topp ca.
Waaw.
Xar jiitu, xar topp ca, xar ma ca topp jiital ñaari xar. Mu doon ak caawo. Fi doon njaboot gi ñu ngi ci caawo gi di dem. Fu ñu jëm xamuñu ko. L'essentiel que moom li koy teel mooy moom na set. Doomu ndeyam président de la république Diomaye moom it na set. Diomaye moom ku set mu set, ku setut mu set. Diomaye bu Sonko bëggoon set moom doog mënu ko set raxsaale ma ndax maa jiite. Moom du tax mu set doog bàyyi ko ci. Léegi nag la muy jàngal xale yi rek mooy ndax politiciens yi kon jar nañ topp ñu lay dugal ci yenn dérive yi. Loolu mooy njàngale mi. Bu dee dialogue bi, Macky Sall dialogue ak Diomaye ak Sonko, lan la ci gagné? Lan? Coow loolu ñetti fan yii yëpp maa ngi koy dégg ci pénc mi. Lan la ci Macky Sall di gagné? Dara. Macky Sall pare na. Dañ koo joxoon benn mandat 7 ans 2019 mu matal. Mu ne naa wutiwaat bu ma Sénégalais yi wóoloo joxaat ma ma def 5 ans, du ma utaat. Buñ ma óolu wut ma yamale ko fi ci 7 ans yi. Mu di wutiwaat, Sénégalais yi ne ko wóoluwaat nañ la. Mu def 12 ans 2024 daan ni pare naa, damay dem. Du woon candidat. Waa ki dem, ki pare ba dem, nekkul candidat dem. Boo ko waatee ci dialogue lu ngeen di wax? Macky bu toogoon lu mu ñuy wax?
Mais quand même il est toujours le chef de parti de l'APR quand même, hein.
Chef de
Loolu mais bu ñu ko exclure, il est toujours parce que jusqu'à présent gisuma fu mu ne dafa démissionné ci APR.
d'accord. Démission, d'accord.
Donc moom moo jiite APR. Donc voilà.
Démission,
Donc mën na ñëw ci ba kii bi.
Démissionné wul, waaye mënul ñëw ndax daa amoon lu gën a farata ñëwul.
Waaw, loolu moom ñu mën nañ ko comprendre.
Xam nga lu tax ma ne daa amoon lu gën a farata ñëwul?
Voilà, voilà.
Chef de parti nga. Nga am coalition, ñu def la tête de liste coalition, ñëwoo, di nga ñëw ci dialogue. Dialogue boo xam ne ay nit yu jaaxle la toog, war a toog taal seen clim, teg ndox naan, mais et puis parce que je pense que ba kañ?
Mais terme de référence yi ñu ciy wax itam lu am solo la.
Déedéet, gëwma ko, gëwma ni lu am solo la, gëwma ko.
Ci li ñuy was yéene waxtaane.
Mën naa am solo ci yow te man gëwma ni lu am solo la. Man dama gëm ni dialogue dafa mën a ñàkk, gëwma ni dañoo war a dialogue.
Yow tey ji ñu waxtaane waat li jëm ci wàllu parrainage bi, pour yow amul solo.
Déedéet. Ñaata yoon? Daa ma sa soppi ko. Ñaata yoon nañu waxtaan lu jëm ci wàllu parrainage bi? Saa xoolal politicien, saa bu bëggee def dara woo la ci jàmm. Bu ci paree ba intérêt ëpp ci mun la waat demaatal fee ñu xeex. Kaay ñu jàmmoo, dañoo war a dialogue, dañoo war a waxtaan. Saa bu ci intérêt ëppee bu paree ca waxtaan danaan la demal taxaw ne dañuy xeex.
Mais après ndax duñ ko waxtaane aussi.
Ousmane Sonko ci biir dialogue bi, jour bi dialogue bi jeexee, bu ñu ko tàmbalee woon samedi mu jeex lundi ci ngoon, ci lay defaat discours ne leen yéen waa Mbëbës, yéen a fi ñëwoon, ay mbalit ngeen. Loolu la tijjee waxtaanam.
Très bien.
Ne leen ay mbalit ngeen. Macky Sall mënu ci gagné dara. Macky Sall nag dafa am, sama xel dafa dem ci boroom xam-xam bi la ma waxoon. Boroom xam-xam bi dañu woon lu nit rëy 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 fu mu jëm yóbbaale ko. Nee na cërub nit, cërub nit ku bëggit ba ca. Boroom xam-xam bi nawaat Fa yàllay fexe yàqkat yéggu fa. Nee na fa yàllay defaree jaamam, ab yàqkat yéggu fa. Macky Sall de, li doomu aadama di wër ci àdduna bi yëpp, Yàlla jox na ko. Ku doon président de la République 12 ans, génnaat àdduna gën laa nawloo, daanaka dénkaat la mocca àdduna ci misaal, ci gàttal. Waaye da ngay wàccee sa bopp, suufee ba ci suufa suufa suuf, di dialogue ak ñoo xam ni seenum réew dañ leen faa pine, daanaka mënuñoo dem, xamuñu fu ñu jëm. Bi ñu leen joxee réew meeg tey, dañoo toog di xoolante. Mali, Gabon, Gambie, Guinée, Mauritanie, Burkina Faso, duñ ko génn te yooyu sax géej nañ ci. Daanaka léegi dañoo toog rek di waxtaan ak ñun, ñu doon waxtaanu famille. Léeg-léeg ñu sànni ñu pic, ku am temps delloo leen pic bi. Ousmane Sonko barki dem pic bu rëy la génne, muy ñiy opposé am mbalit lañ, waa mbës la. D'abord ndax ñooñu la Macky Sall war a ñëw di xëccoo, ñooñu la Macky Sall war a ñëw di xëccoo pour dialogue ngeen lan la ci gagné? Perte maam la. Macky mu wàccee boppam ba ci suuf di dialogue mooy ku gën a perte. Mu ngi mel ne ñu lay xaar ci avion, nga wàcc ci sareetu mbaam.
Am na solo, merci beaucoup, c'est important. Ci noonu également la ñu xam naa dinañ ñëwaat bu baax a baax ci décision bi nga xamante ne ministre bi jël na ko, def arrêté pour ñu dakkal ñi nga xamante ne nee nañ awuñu yoon, muy média yooyu noonu.
C'est que on se demande finalement lan mooy le rôle du CNRA. Parce que à